Yaa ngi mel ni ku ñu tànn ci seen biir, jagleel ma, mu mel ni may góor gu ëpp chance ci am lu ko mu soxna.
Asalaamaaleykum mbokk Nouvelle Vision TV 313, ñoo ngi leen di gërëm, di leen sant, ku ci nekk sa tur ak sa sant, di ñaan Yàlla, Yàlla wàcc jàmm Sénégal, di ñaan Yàlla safar Cheikhul Khadim bi ñu nekk, di ñaan Yàlla fekkee màggal Touba bi, Yàlla yombalal ñu ñu fa yóbbu, coronavirus bi dem, après du coronavirus bi dem, bu ko defee nag ci kàttanu Yàlla Sénégal delluwaat en place, xéwal yi ñëw, sutura si yokku, ba pare jàmm ji sax fi daal, ndax jàmm ji am na. Tey nag boo déggee ñu ngi ñëwaat si sunu émission boobu ñu tuddoon Wareefu Jigéen. Wareefu Jigéen nag boo ko déggee lépp da cee nekk. Tey nag ñuy ñëw ci affaire bu am solo, di leen wax ni ñu ngi ñëw tey si sunu émission bii ñu tuddee Àqu Dëkkandoo. Àqu dëkkandoo nag boo ko déggee lu nekk la wundu. Ma bàyyi sama rakk ji rek nuyu.
Salaamaaleykum mbokku Nouvelle Vision TV 313, maa ngi fekk ku nekk fi nga nekk, man la jàpp loxo, di nuyu ñëpp, di dugg ci prison yi, di jaajëfal ñëpp, di dugg ci hôpitaux yi, kenn ku ci nekk ma lay jox loxo, di la ñaan suñu borom Yàlla fëgg sa bopp ba nga dellu si waat sa sago. Di nuyu mbokk internet yi, gis nañ commentaire yi, gis nañ vues yi, macha Allah, maa ngi kontaanee ñëpp. Aminta
Ñu gën a yokkaat seen loxo rek.
Aminta sama mag, tey nag moom li ñuy waxtaanee dafa am importance.
Ak dëkkandoo.
Muy ak dëkkandoo. Ndax dëkkandoo jàmm daf cee gën te àq dafa sew. Ci sama xel mu gàtt ruusi sax tànqal dëkkandoo la. Sa doom jooy naxoo ko, takkal dëkk, sonal dëkkandoo la. Nekk ak say dëkkandoo sekkoo leen jàmm moom dara jaru ko ci àddina.
Suba naaru laay la.
Waaw, nañ gën a rafetal jikko yi. Kenn ku ci nekk lépp looy def ci sa nawle rek nga xool ko ci sa bopp. Loo xool ci sa bopp rek du metti. Waaye sama genre gi nga xamante ni duñu reetaan ndànk, duñu dox ndànk, duñu wax ndànk, ca kaw la ñuy ree di xàkkataay ka defi yëf, am na loo xam ne dara jaru. Nañ gën a rafetal jikko yi, àdduna amul solo. Aminta sama mag ji.
Ba pare Koddu nag, gis nga ko bëgg a nekkal rek, nekk leen ci jàmm ki nga dëkkal, parce que bala Yàlla tegee fa mu la teg, teg ko fa mu ne, boobu xamante wu leen. Kon boog tey Yàlla bu lay indee ba ngeen nekk benn camp boo leen yeewoo, loolu na rafet, na rafet nag ci lépp. Ba tax na li nga bëggal sa bopp rek bëggal ko ko. Bul di ko critiquer, ndax nag koo seetlu xam jikkoom, koo seetlu da ngay daal di xam jikkoom de. Ba tax na nag am na yenn façon yoo xamante ni ci àdduna bi nii ñu nekk nii dara jar ko. Di nga dëkkoog nit xëy suba teel doo xam ne mu yewoo, nga yokk sa rajo bu mu sës. Loolu ak weesatu ko. Nga dëkkoon toog sa nee sa kii, Yàlla bu waañ wi di benn, mu jël nu mu tudd gaz ba teg ko ci buntu néeg ba, nga takk ay rideau gaz muru si xet ga jàpp ci ay rideau, loolu yëpp mënu la koo wax. Yal nañu Yàlla baal suñu dëkkandoo daal, yal nañu Yàlla baal suñu dëkkandoo, ndax bàkkaar boobu nag fa dëgg Yàlla ak yonent bi, kuy jullit rek di yeewoo ndox sa borom war na koo mën a daw. Ndax nag Koddu dafa am loo xamante ne rafetul, te loo xamante ne tey fi mu nekk nii ñëpp am nañu mbokk, waaye ka la Yàlla booleel ngeen dëkk di yeewoo ndox benn kër, kooku mooy sa première mbokk.
Waaw.
Kooku mooy sa nawle. Kooku du sa noon, sa nawle la. Nekk leen ci jàmm. Li nga yéene sa bopp yéene ko ko. Bul di ko seetlu, bul di ko bàyyi xel, ndax koo seetlu xam moom mooy kan. Te boo xamee mooy kan, amaana sax yow est-ce que ni sew sa jikko neex na ko yow ba yow jikkoom di la neex.
Billaay wallaay.
Kon am na des choses yoo xamante ni dara jar ko ci àddina, dara jar ko ci àddina, loo xamante ni tey boo jooyee wala nga yuuxu ci sa néeg, ñoom ñoo njëkk a génn.
Ah mais Ki nga dëkkal mooy sa mbokk.
maara day taali bu safaan. Dëgg la.
Ndax bu bànneex amee, balaa say mbokk di ñëw, ñoom ñooy njëkk a ñëw.
Ñooy njëkk a ñëw.
Bu naqar amee, maara dem si dañ koy bokk ak yow ba mu neex.
Ñoom ñooy njëkk a ñëw.
Donc kon am na loo xamante ne nañ ko gën a rafetal. Àdduna amul solo.
Àdduna amul solo.
Soo xamee ni lépp dañ ko fi bàyyi, moo tax dara jarul garaawal. Ah man de ku ma déggal di nga ko rafetal ba mu rafet. Man de sama dëkkandoo yi ma dëkkal musuma am ak ñoom problème, musuma séq ak ñoom dara lu jàmm kafoore. Waaye day xam naa ni moom saa yu ma xëy dinaa leen baalu, ndax damaa mën a reetaan Aminta. Damay teg samay son yokk ko ba mu sës, di ndagara wale di départ fee di terminer fee. Mu leer na ni yaa ngi gàddu seen àq sax, Mën ngaa gàddu sax seen àq te doo ko yëg, ndax àq dafa sew. Waaw, ñu gën a defaraat toogaay yi, gën koo rafetal. Ah, man day, macha Allah, ku ma déggal di nga ko rafetal, di nga ko rafetal ba mu rafet. Waaw, mu xamuñu kañ la, fan la ak naka la. Nañ ko rafetal rek, àdduna am solo.
Suñu borom dina atte ci dëkkandoo de.
Amit sama mag ji, man gis naa koo xamante ni moom dëkkandoo, ñoom ñaar dañoo mel ni ay wujj.
Yal na ci Yàlla muccal.
Safara ak caas.
Baaxul.
Chaque jour borom agence bi ñëw fi réglé.
Baaxul.
Wax a wax a wax a wax, dangay xam ne ñii dañoo mujj dem ba dañoo maar ci ñoom.
Baaxul.
Ndax ña ngay xiiroo, di ŋaayoo, di defante yu bon, di waxante yu bon, kenn ku ci nekk di sànni sa morom ay taraak, lu ne ngay dégg.
Mais kon du bés loo xamul kañ lay jeex. Bés boo dajal nay neex. Ci kaw nga neexal sa xol. Jàppee nit ki ni nga jàppee sa bopp.
Surtout.
Boo ko defee doo juum. Doo nekk ci erreur. Te Yàlla du la ci isab bu ëllëgee. Parce que àq, comme ni nga ko waxee sànq, dafa sew.
Dafa sew.
Yaa ngi dégg wax ci bu baax. Ba tax na daal, man daal nee naa leen considération daal, ki nga dëkkal daal, considère ko comme sa bopp. Yaa ngi dégg, boo demee ba xool ne carrément kii de ñun ñaar mënunoo def, ngeen def écart fa ñu la dëkk nga defa toog.
Dëgg la.
Waaye yaa ngay xool la muy def ak yaa ngay xool la muy lijjante, yaa ngay xew koo seet ko xam ko.
Dëgg la.
Te koo Te loo xool nag danga koy daal di gis, te boo ko gisee doo ko mën a faj nag.
Loo xool gis ko.
Ndax yow xamal sa capacité fu mu toll, waaye bul xam capacité ki nga nekkal. Kon daal nee naa leen ñi dëkkoon nag nit ñu mel ni ay xaj ak muus, ñu leen di ñaanal, ñun ñëpp ay jullit lañu. Nañu balante ak nekk ci jàmm ci kàttanu Yàlla ak yonent bi, dund ko ku ci nekk Yàlla may la loo moomal sa bopp.
Surtout.
Te loola Yàlla may moomal sa bopp sax, bu ëllëgee di nga tafoo kenn koo xamante ni kër mooy sa filawal ji. Dafa am loo xam ne boo ko bëggee maanaam muy jàmm, da koy commencé ba pare sa bopp.
Waaw, lan nga njëkk a wax?
Waaw, loolu koo xamante ni tey mooy sa filawal jëy nii. Filawal jëy ni nag boo ko déggee mooy koo xamante ni fu dëgg Yàlla ak yonante bi, saa yoo xëyee suba teel di wut lu la naqari rek, bu yegsee ba ci moom da ngay taxaw.
Waaw.
Dégg nga wax ji ko, loolu mooy filawal jëy nii. Loolu mooy filawal jëy nii, ndax li la naqari saa yoo xëyee di ko gis ci moom te doo ko faj. Non, war na Yàlla, ragal naa Yàlla, ragal naa Yàlla koddu, ragal naa Yàlla. Ba tax na daal nañ delloo si seen bopp, nañ delloo si suñu bopp bu baax a baax a baax koddu. Man daal loolu daal laa xam daal.
Ah, jar na ci dolli de, ñu gën a rafetal diggante yi. Te tamit dëkkandoo boo ci dëkkal mu yor ay xale, xale yi def leen ni sa bopp, li may wax chaque Def leen ni sa bopp, comprendre leen, xam ni xale moomin la, xale xamul dara.
Nga comprendre. Moom nu Yàlla la.
Xale xamul dara, xale ngay dóor léegi, yow mi ko dóor ci yow lay ñëw pour nga nax ko, moo lay wax ni la xamul dara.
Xamul dara.
Te naxtaan nan teg xale yi nga xamante ni yéen a dëkk ak ñoom, dëkkandoo dafa sew.
Dëgg la.
Dëkkandoo dafa sew. Nan koy rafetal. Man de ku ma déggal di nga ko rafetal.
Àdduna moo jarul
déggal di nga ko rafetal. Àdduna bi daal
gaaw na jeex, ñàkk na solo. Gaaw na jeex, ñàkk na solo.
Jeex, ñàkk na solo. Ah, man de sama yaay, samay Aminta, sama yaay bi ma jur, sama yaay Mambit. Sam papa Souleymane daf ko jëndaloon groupe. Booba Parcelles da daan coupé rek courant yi.
Waaw.
Sama yaay jëndal ko groupe. Aminta, Aminta, groupe boobu ñu tegoon ci kër ga, sama yaay bu courant mësaan coupé, secteur bi yépp coupé, sama yaay daanu taal groupe bi. Suñ ko ne yaay doo taal groupe bi nangam ak nangam, mu ne moom dafa rus taal groupe bi, kër gi am courant te ñeneen ñi duñu am courant.
Ndeysaan.
Barki Allah ji Fall.
Da koy fay taal sondeel na ñoom.
Moom dana Na ñëpp taal sondeel.
Yëfi nit la. Yëfi nit la.
Mais pas taal groupe bi ñëpp, ñun ñu am courant, ñeneen ñi amuñu Sama yaay nii la ko daan wax.
courant. Dëgg la. Waaw.
Mu leer la ni rek xel yi sutante nañu. Xam-xam yi ëppante nañu. Mais loo ci def boo ko rafetalee rek réew mi toj.
Koddu, ñun bi ñu dëkk, maa ngi profité sax di nuyoo ko waa fii mi ci yëpp. Ndax nag def nañ fa 17 ans yoo xam ne dara ñaawul, ndax ñoo nga fa 83 lañ fa nekk, defe naa ba 97 lañ fa jógee. Toxu si fii ci Nations Unies. Mais bi ñu fay dem 83 koddu, jamono yooyu télé bëriwul, bëriwul comme ni mu bëree nii de.
Déedéet.
Boobu ay noir blanc la moo amoon.
RTS.
Je me rappelle Très bien, je me rappelle très bien, boobu la Malick, boobu la kii nu mu tudd, kii boobu doon way cosaan, xaw ma nu mu tudd.
ORTS la woon. Maguette Wade.
Maguette Wade, jamonoy Maguette Wade. Jamono boobu la en couleur di doog a commencé. 83. Sa papa nan la laan def?
Boobu dañ naan jël sunu salle, fa la télé ba nekkoon. Sama papa danaan jël leen table salle bi, ngeen teg ko ci perron bi. Jël télé bi teg ko ci devanture buntu kër gi. Nga xamante ni boo duggee ci kër gi rek da ngay jàkkaarloog moom. Foofu boo naan génn doo am pour te dire foo teg sa tànk bi. Léegi bu ñu yàq reer, mu ne sama yaay carrément déggee, mu ne ko naam, mu ne ko bu reer bi paree yàkkal, kum fi fekk nga dugal sa loxo. Jamono yooyu loolu dëkkandoo la. Ay njaago yoo xamante ni ñoo ngi profité sax di leen nuyu. Ki nga xamante ni mooy Ricardo Mané ak Margosa, ñu tuddee sama yaay doom. Ki nga xam ne mooy Zé de Silva ak kii, comment dirais-je encore, mooy Silesti, tuddee sama papa doom. Ki nga xamante ni moo noon Pincu ak Philomena, tuddee sama rakku yaay Ndaw Gueye doom. Kon nga xam ni ñoom ñëpp fa lañ daan seetaanee télé.
Aminta, sama chaque jour ki may joxe exemple rek, sama yaay Mamita. Ñun ñi daan añ ci kër ga sax dëkkuñu ca kër ga. Am na ci ñoo xamante ne dañoo ñibbi si woon ca kër ga. Sama baay ba ñeme dépense loolu, mu nangu koo joxe, sama yaay nangu koo togg. Ah, te ba tey jii noonu la nekkee. Am na ci dëkkandoo yoo xamante ne ñoom ba tey dañoo mel ni ay mbokk lañu. Ñun amuñu ay kii ñoo bokk lii, kii ñoo dëkkoon fii, noonu. Bu mësaan ñëw ni ko yaay nangam ak nangam sax, mu ne xale du nettali, bëgguma kalaame. Li ngeen yéen a bokk lépp, yéen a bokk ndey, yéen a bokk baay. Bu ñu tegee ndab li, moom du añ de, fee lay toogee. Ñi dëkk ca koñ ba ñooy ñëw ne ca ndab la ak ñi nga xamante ne daf lay leen ni ñuy jurul leen. Te loolu yëpp yaatu moo koy def.
Ak sant Yàlla.
Waaw. Aminta, xol bu yaatoo mën na nekk ak ku ne, mën nga dëkk ak ku ne, ndax àdduna bi dara yaatu, dara yaatu. Moo tax ñu bëgg rek à chaque fois ñu koy rafetal. Rafetal bi daf ci am importance, muy man di yow di ku mu mën a doon. Loo teg ci sa bopp mu neex rek, teg ko keneen. Loo teg sa bopp mu nakari, bul ko teg kenn, xamal ne ni muy mel ci yow noonu lay mel ci ko.
Bu dee nit nga.
Waaw, nañ ko gën a rafetal.
Bu dee nit nga, nit nitee.
Waaw. Rusi rek, rusi rek. Xanaa xamoo Aminta, dangaa war ba pare baalu sa dëkkandoo.
Wallaahi.
Parce que daf lay leen ni mën ngaa rosi mu déranger ko ci néegam.
Wallaay wallaay taalaay.
Wax.
Mën ngaa rosi sa Sa ceebu yàpp bu ne mu.
Mën ngaa rosi. Waaw kay, xelam nekk ci.
ba Xel ba xelam nekk ci te Amul sax lu mu toggee ay.
Loolu ak la. Waaw.
Loolu musiba naar waay.
Moo tax ñu war di ko
Boo paree nag da nga koy daal di tibbal nag bool jox ko.
Waaw, boo ko mënti Sax kaay ñu añ.
ko diw kaañu añ. Boo ko mënut a tibbal nga ne ko kaañu añ Jàpp ci loxo bi.
Du la wàññi dara.
Boo xamee ni day rus na ko tibbal yóbbul ko.
Wàññiwul dara.
Parce que yal nañu Yàlla musal ci lekk xel ko. Yal nañu Yàlla musal ci lekk xel. Dëkkandoo daal li mu ëmb dafa bari.
Ëmb lekk xel.
Ñëw fekk sa dëkkandoo mënu laa wax dara, nga jël mbalit mu mel nii, kii nu mu tudd, jalu ngooñ, teg ko ci fenêtre am, xet gi di ko déranger fu nekk, weñ yi nekk ci ay néegam. Te loolu daal naqari na nag ba ci kanamu Yàlla. Léeg-léeg nga ñëw ba buntu néegam weer fa loo xamante ni, ndax di ko wax ni rek kër gi ñun ñoo ko bokk, yow benn néeg ba nga ca am rek na la doy ca loola, te yaa ngi koy déranger nag. Dafa am loo xamante ni rafetul. Kon Yàlla na nu Yàlla jéggal d'abord, jéggal suñuy dëkkandoo, ndax daal àq sew na daal kon ci ñi ko ñemee Ca am na ñoo xamante ne dañ lay pousser ca buuba, ndax maa tey rek lañ lay def saa yoo yeewu.
sew. Nga bañ leen a topp.
Waaw, moo tax ma ne la sànq ñoo ñooy fi la yoon jéegi, ñoo ñooy fi la yoon jéegi. Fa dëgg Yàlla dafa leer Lu baax.
Nga bañ leen a topp rek. Ndax bu leen ni kii boo ko toppee ci jikko ngeen defante, nga bañ koo topp ba sa xol, bañ koo topp ci dara, ndax boo ko toppee dara mën naa am, te lu ñaaw baaxul.
Musiba naaru laay la.
Waaw, lu ñaaw moom dara jar.
Musiba naaru laay la, Yàlla na ci Yàlla musal.
Dëkkandoo boo ci nekkal, jëmbatal jàmm rek. Man daal àdduna lépp damaa bëgg ñu jëmbat jàmm rek. Waaye am na ci dëkkandoo yoo xamante ni neexu ñoo nekkal nag, Aminta.
Dañ lay wut de.
Am na ci ñoo xamante ni dañuy saaf suuf ba mu tàng ñu ne la ci réej.
Dañuy lay wut.
Am na ñu ci am fit, am na ñu ci capable ñeme mëne nu ne boo leen nuyoo du la fay normal, loo waxanteeg ñoom ñu boo waxee jàmm ñu indi ko ay di la riitambale. Ah, bëgguñu nga diigu, bëgguñu nga riigu.
Soxor, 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 soxor. Waaye gis nga sànq dama ciy profité sax, ndax boo amee ñu baax rek am na ñu bon.
Kama dendal néeg ñu dëkk fii ci Cité des Nations Unies, muy Daba Fall, dama ci profité di ko nuyu, yaay Sëriñ Touba.
Daba Fall. Ah, kooku
ak Mame Diarra Bousso, donc kooku.
Kooku mënul.
Mention très bien. Xam nga lu mu def?
Fatim Ngoné yaayam.
Kooku Fatim Kooku sama yaay jooju dañ koy ñaanal, Fatim Diogu mu nga ca Espagne di ñu seetaan.
baax rek lay def.
Fa dëgg Yàlla yonent bi, Fatim Ngoné.
Fatim Ngoné, Dem jàll ci jaaj ma sàmm nee na borom jaam ñi.
Kooku Kooku koddu lañ bokk dafa bari nag.
Ah.
Koddu la ñu bokk dafa bari. Saa yoo tuddee Moustapha Mbaye, sama xel dem ca sama baay ba Abdou Aziz Mbaye, maam Fama.
Sama baay la moom.
Ndax maam Fama, ndax maam Fama, ndax nag maam Fama moomee ak Abdallah Diop mi jur sama papa Makhtar Diop ñoo bokk ndey ak baay.
ndax
Ñooñu nu bayee seen yaay ñuy surtout nguudam bu pire. Abak Amina Mbaye sama kon ñun koddu ñun li ñu bokk.
Sama bàjjen ndaaga
Koddu ñun yàlla nañu Yàlla lafal cat.
Ku yàq ay waxam defar ko.
Non, kooku koddu ñun li ñu bokk dafa bari. Ba tax na Daba Fall sànq daw na, sañse bi rafet na, indi ñaari parfum yu bokk.
Noonu la mel.
Indi cuuraayam suur. Xam nga yooyu dafa rafet.
Noonu la mel.
Te dëkkandoo rek moo ñu boole. Kon nag may profité Fall, yal na la Yàlla dénk la yërëm léegi.
Amin, amin, amin.
Te téye la nag, te téye la ba lu la naqari woon neex la nag.
Amin, bilaay wallaay, daba Boo ko fekkee nu muy def sam maam ji rek Fall dee da ngay xam ne Bilaay wallaay.
Baax ba loolu nag fa dëgg Yàlla. Di ko kam-kamee, di ko kam-kamee. Waaye yow sa maam kenn gënu ko. Sa maam kenn gënu ko. Kooku bundu xataalul kenn. Kooku luyewuñu kër gi Dénk ko agence ba pare dem ci agence ba di ñu tendance.
Samba nee na borom jaam ñi. Déedéet.
Kooku dafa baax.
Dafa yaru, def kat lu baax.
Kon ñoo ngi ñaan Yàlla rek Yàlla guddal fanam.
Kooku patak jëf la boole patak jëf.
Yaa Fatim, yow loo dund doyul. Ñaanal nañ la bu baax.
Daal loo ci mën a xam daal Aminta, mooy nañ gën a rafetal jikko yi, defaraat toogaay yi. Bu ñu defaree toogaay yi rek lépp dina sotti.
Yéene ñëpp jàmm.
Waaw, ñu defaraat toogaay yi, rafetal ko ba mu rafet, xam ne lépp fi lañ koy bàyyi.
Ah, kon nag kon du ñuy tàggoo rek, tàggoo bu dul tàggoo.
Bu dul tàggoo.
Di ñaan Yàlla wanelewaat ñu ci jàmm ak salaam. Di ñaan Yàlla ñi nga xamante ne nii dañoo wéradi nekk ci kër yi, Yàlla fëgg seen bopp. Ña ca hôpital, Yàlla delloowaat leen seen sago, ñu delloo seeni kër.
Amiin, amiin.
Ñi nga xamante ni caabi féete na leen ginnaaw, suñu borom Yàlla leen jéggal fa ñu ne.
Amiin, amiin, amiin.
Ña nga xamante ni ñoo leen fa teg, jéggal leen ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bale leen fa dajoon dootuñu ca dellooti.
Amiin, amiin.
Kon nag ñuy ñaan rek, di wax rek ni suñu émission bi ci àqu dëkkandoo à suivre lay doon. Dinañ ñëwaat, dinañ ci gën a waxtaanaat, dinañ ci gën a gëstu jiwaat, ndax daal dëkkandoo moom nee naa leen fii ba at mi di jeex bu ñoom ci wax chaque jour nga gis la naqari ci sa dëkkandoo te doo ko mën a faj.
Du doy.
Te looyu àq nag nit ki mën a faj te mu am lu muy seet, am lu muy jom ba faj ko fa dëgg Yàlla bàyyi la ci biir, naqari na nag ci xol. Ba tax na nag koddu maa ngi lay bàyyee kaddu gi, yow it nga tàggoo, ñu def ko à suivre rek, ngeen xaaraat ñu ci beneen. Tey abonné nag, tey abonné, ndax gis nañu ni ngeen defee lépp. Ñoo ngi ñaan Yàlla ngeen abonné, ndax abonné boobu nag moo ñuy may doole nag. Te kontaan nañ ci yéen nag tamit, gis nañu ni ngeen ko di vuer, gis nañ ni ngeen di.
Maa ngi tàggu ñëpp, ah, kenn ku ci nekk di la dox dig, di la jox dig daje. Ah, te suñu waxtaan wi tey di àqu dëkkandoo pare guñ ci.
À suivre lay doon.
À suivre lay doon, liñ ci war a wax dafa bari. Ah, maa ngi jox ñëpp di daje dans la semaine incha allah. Di leen wax ni leen mélange yi ñëwaat na pour diw yi ak pour savon yi. Ah, yegg si na, ku ci bëgg nag ma contacter 78 480 08 29.
Màggal gaa ngi ñëw.
Ku ci bëgg teint bu ne saay na nga def 480 78 08 29. Ah, di remercier ñëpp, di ñaanal sama yaay ja, yal na ko Yàlla, yal na Yàlla sel ay yaxam ca Màkka. Maam bi ci gërëm sama baay bi ñu bàyyi, di ko ñaanal Yàlla yombalal ko lu mu yore. Ah, Yàlla guddal fanam. Di remercier ñëpp, am leen jàmm.
Ah, kon damay profité rek di ñaanal sama papa Hadj Makhtar Diop ak Ngoné Xarima ci Njaareem, di ñaanal sama yaay ji nga xamante ne tey moo jiitu, Nday Soxna Gueye, moom fii ñu uufal Seydina Limaamu fii ci Cambérène. Ñuy wax ni yaay fa nga tëdd rek, yal na Yàlla seral sa yax ba mu sedd guy, sa yërmande law ci sa njaboot, di ñu gunge foo mën a nekk, ndax wéetaay rek nga ñu bàyyi, waaye bàyyi loolu mukk loo xamante ni doom dina la xalaat di ko rëcc. Kon nag yoro xari Gueye Ndiaye, boobu xari Gueye Ndiaye, yal na Yàlla yokk sa leer fi nga tëdd ak bépp mboolem jullit boo fa tëddandool, yal na leen Yàlla yóbbu àjjana fi daw si di jaay Nabil Moustapha. Kon ñoo ngi yemale fii di wax ni rek carrément jeexagul, Dëkkandoo la ñu nekk ba at bi du jeex te dinañ ci ñëwaat nag, incha Allahu rabbi. Assuré. Jërëjëf, jërëjëfati.
Yaa ngi mel ni ku ñu tànn ci seen biir, jagleel ma mu mel ni may góor gu ëpp chance.